Xam ne loolu mooy li am. Ñoo yor pouvoir bi, ñoo yor opposé wu opposition bi. Ndax démb boo demee fee, boo fa demee rek da nga yaakaar ne waa opposition bi ñoo fa daje. Léegi nag moom ñëwaat na pour occuper ñaar yëpp, maanaam téye gouvernement bi ba pare terrain opposition bi mu bañ ko bàyyi, ñëwaat téyewaat terrain opposition bi. Waaw, xam nga moom président Diomaye démissionné na.
Nan lay téye terrain opposition bi?
yor gouvernement bi?
Nan lay téye?
Non, lee mu def ne opposition bi war na def, opposition bi ñu faloo pare ñu ngi ni ceel rek di xool, mais ñoom ñoo war na gaaw woote ndaje, kenn ku nekk di woote ndaje di wane sa mbooloo.
Yow xanaa nee woon parti bi amul communiqué. Lii mu def démb parti bi la di.
Nga ni du loolu laa la wax nii.
Ok.
Dama ne la parti bi lii mu def yeneen parti ko war na njëkk a def.
Ok.
Xam nga. Mais moom fu ne nii président bu ñëwee ba fee dafa ñëw fa président Diomaye bàyyi ko gouvernement bi mu dem, moom mu ñëw opposé wu taxawal opposition bi. Kii nga xamante ni kon fi mu nekk nii li mu wax noonu ba 50 ans am na nu muy demee ni ko El Hadji Sandiogou daan waxee. Xam nga El Hadji Sandiogou si laa moom si laa tàmbalee dégg loolu, mu naan fii ba nangam mën nañ fee nekk ñoom. Wiisoo boobu ñu amee ko. Léegi nag ñëw na fee pour xamal leen ndaw ñi ñoo ñu na ànd te ñooy continuer di ànd, moom la jox ñi naan bàyyi nañ ko. Beneen bi it ñi naan ndaw ñi mere nañ ko ak ñoonu, xamal ne ndaw ñi merewu ma. Beneen bi li ma daan dajale saa bu ma wootee dinaa ko dajale. Beneen bi it mu leeral li nga xamante ni leeral na ko mooy li ma mujj a wax. Mais yi nga xamante ni ànduma ci ak moom.
Waaw.
Mooy référendum bi mu fi bëgg a jëlee, te loolu du fi du yoon.
Référendum la fi bëgg a.
Ndax référendum bu ko fi jëlee ñun ñu si bari dinañ bàyyi liggéey
Est-ce que kon nekkoon doon nelaw démb waxul da ko fiy jëlee de.
Da ko fiy jëlee kay.
A ci ñëwal.
Mooy lu si waay di waxati na la wóor, ñi mën a wax lu ñu wóor ñun ñëpp, loolu daa mën a ne Ousmane Sonko na bàyyi li muy def. Leeral na ko mooy li ma mujj a wax. Mais yi nga xamante ni ànduma ci ak moom.
Waaw.
Mooy référendum bi mu fi bëgg a jëlee, te loolu du fi du yoon.
Référendum la fi bëgg a jëlee.
Ndax référendum bu ko fi jëlee ñun ñu si bari dinañ bàyyi liggéey
Est-ce que kon nekkoon doon nelaw démb waxul da ko fiy jëlee de.
Da ko fiy jëlee kay.
A ci ñëwal.
Mooy lu si waay di waxati na la wóor, ñi mën a wax lu ñu wóor ñun ñëpp, loolu daa mën a ne Ousmane Sonko na bàyyi li muy def. Lu si waay di wax na la wóor, loolu daa mën a ne.
Loo yaakaar yéen a ko war a gën a bëgg.
Non, bëgguñu loolu, buñ ko bëgg loolu liggéey bi daa amate kon. Kon léegi dañuy bàyyi liggéey bi xanaa, loolu daa mën a ne. Lu fi waay di wax na la wóor. Da nga am preuve, waaye loolu dañ si mën a am preuve.
Assane, loolu Ah kon munoo ñu waxtu Yàlla ngay wax lu la wóor.
Waxtu Yàlla mënoo di ko wax di am preuve, lépp ngay wax nit ñi continuer di la topp. Gis nga bu fekkee ne tey ji looy waxati am na fi ñoo xamante ni mbooloo mi leen topp ak ñi leen di tàcc liñ leen di toppee bis li mu doxee li Ousmane Sonko wax kenn du leen topp ndax duutuñu am ay bagages yu ñu teg. Waaw, boo dee seetaan télé yu bëri li leen nit ñi toppee mooy lii nga xamante ni Ousmane Sonko tere na ko, mooy booy wax na nga am preuve bu leer, tey bul dugg si vie privée jàmbur. Na nga am preuve si li ngay wax te bul dugg si vie privée jàmbur. Kon looy waxati ñenn ñi? Nu ñuy def?
Mais loolu journaliste yi loolu la ko wax de. Maanaam boo.
Ah, journaliste yi ñiy wax la wax, ñun ñëpp la wax de.
Mais xaar, Ousmane waxul ni bu kenn wax, dani yéen journaliste yi lu leen neex bind leen, même bu ngeen fekkoon may def ak naka su noonu.
Waaw, bindal.
Bind leen, publier.
Waaw, def ko à la une. Lu leen neex, mais li ñuy bañ
waaye nag di bind loo xam ni tegoo ko fenn.
Waaw.
Ful sa bànneexu bakkan.
Waaw, maam boo dee wax loo xam ne amoo si preuve ak ngay dugg si vie privée jàmbur.
loolu day
Loolu la wax, dugg si vie privée jàmbur, loolu boo ko defee yoon dana daal sa kaw.
Ousmane tudd fa vie privée de.
Tudd fa vie privée foo nekkoon yow it?
Man kay discours bi Ousmane mën naa ko wax ni mu ko waxee, lépp laa déglu.
Waaw léegi kon waa léegi bàyyi waaleel xel commentaire, da nga gis ku ne la wax na si vie privée kay, tudd na fa vie privée. Da nga ko gis.
Ñëwal, d'accord.
Kon daal loolu laa
Léegi wax na ci digganteem ak président Diomaye ñi ko bëggoon a yàq.
No diggante ma président Diomaye moom ñun li ko El Hadji Sandiogou di waxe bët bu set rek noonu la. Loolu moom bu ko waxutoon it noonu la maam, ndax ñu président ni leen fal li loolu lañ leen fale, ñoom loolu lañ ñu wax, te buñ defee leneen rek war nañ ñu. Dañoo taxaw ni ba Sonko Diomaye, Diomaye Sonko fal leen ñu. Ñu fal leen. Moo tax kon ñoom ñaar dañuy benn, koo si gis rek gis nga ki si des. Noonu loolu la moom, loolu lu am la.
D'accord.
Joxe
wax na ci damaa pare.
Ah.
Wax na ci ñi nga xam ni def nañu njubadeeku caay-caay ba misaal gaa yi ci fatxu Màkk, gaa yi yuuxu mun yonent bi ne dafa baale woon, gaa yi ni kenn du fi baale, fekk Sonko li mu bëggoon a wax rek mooy ñi sàcc alal ji bokku ci, nit di manifester nga ne ko tellu bal dem tëddi nelaw bokku ci, nervi yi bokku ci, maanaam loolu lépp ne dinañ ko lijjanti.
Waaw, loolu de lu ñu war a lijjanti ne, ndax nee nañu Yàlla dina ko laaj nuñ liñ leen dénkee noo leen yore woon. Te moom yaakaar naa ne wax na ko foofu. Lépp loo xamante naa bëgg naa leer ci boppu askan wi, na leer ci boppu askan wi, na ñëpp xam daal lii lu ko waral. Bu ko defee ñoom bu ëllëgee duñu am fitu def ko, mais buñ bàyyee mu sedd ñoom ñii fi ne mën nañoo nekkewaat bu ñu bëgg a jeexal defaat noonu, bu ñeneen ñëwee bàyyiwaat mu sedd. Fii lañ war a mën a jógee defar Sénégal gu bees tàq, defar jikko yi. Jikko yi nag li mu wax ci discours boobu bokk na ci defar jikko yi.
Mooy di waxal nit ki lu la leer, di wax loo xam ne mën nga si am ay preuve, te bañ di dugg si privé jàmbur, bàyyi tooñ ak bàyyi saaga. Nit wax xalaatam nga di ko saaga, koo mën a doon boo demee si yoon dañ lay tëj si kaso bi. Yooyu yëpp it am na solo. Kuy saaga bokkoo ci moom. Loolu mu leeral ko, loolu bokk na si liy defar jikko yi. Jub jubal jubbante gi, loolu moo si ëpp solo.
Ok.
Xam nga kon nag li si des mooy ñi nga xamante ni ñooy Sénégal yi, ñu ñëpp jubbanti seenu toogin. Buñ jubbantee toogin yi rek mën naa baax incha allah.
D'accord.
Joxe hélas.
Loolu foofu laa bëggoon kii, waaye gis nga ko, ma laaj ko li ma ko laaj, mu taxañ lépp, daaj ko taxañ ba mu kii ni ko wur, jox ma ko benn yoon.
Ndaanaan la.
Alaaji.